Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: lan yakuna umruka kullahu rabian, sa tatanaawabu alayka alfusulu al arbaatu, sa talfaxuka alxaybaatu, tatajammadu fi saciqi alwixda, tatasaaqatu axlaamuka alyaabisa, summa tazharu xayaatuka. Xakim bi nee na sa dund gi lépp mënta nekk ab lollib kese. Xam nga lolli day saison bu neex a neex boo xam ne ci la mbay yi di ñor, ci la ñuy dagg fruit yeeg lépp, garab yi tamit di vert rafet. Mu ne dund gépp mënta mel noonu, àddina Yàlla bindeewu ko noonu, nga judd ba faatu lépp di neex, loolu moom du am, faaw nga ami jaar-jaar yu metti. Mu ne la ñeenti saison yépp mën naa am ñu jaar ci sa dund di ci wuutante di dem, dañ la alterner, bi dana ñëw dem, bee ñëw, bee ñëw. Mu ne la mu jox la ñeenti saison yi nag ci melokaan yu yéeme sax. Nee na di yaakaar yaakaar yoo xam ne du sotti, am loo doon séentu jotoo ci, lool dana mel ni lu lay xeeñ ji ba mel ni tàngooru noor nim lay def. Waaye nee na léeg-léeg nga fekk wéetaay bu la jàpp, am lu ñu la daan wéetali gisatoo leen, nga mel ni ku far konsale ci loolu, way fa ndax ab seddaay. Mu jël loolu comme misaalum saison sedd bi. Mu daan ne la waaye léeg-léeg nga am say rêve yoo doon gént, yaakaaroon danga ko mën a def, muy wadd ndànk par ndànk nii nga di ko gis. Mu jël loolu jël ko misaalum heure bi nga xamee ne xobi garab yi dañuy wow di wadd. Mu daan ne la waaye nag looy yëpp mën naa jàll, sa àddina tóortóoraat nag, préparé waat pour meññaat, daa di nekk cooroon. Gis nga ñeenti saison yépp indil na la ko ci melokaan yi jamono mën a indi ci yow. Waaw, nee na la léeg-léeg dangay am ay yaakaar yu dul sotti, ba lool day mel ni lu lay xeeñ ji far ndax metit. Waaye léeg-léeg itam nga wéeta wéet ba far mel ni ku liw ba konsale fi nga toog. Léeg-léeg itam say gént yi nga doon yaakaar ne dinga ko mën a def, danga ko mën a mottali sa bopp. Su ma tolee nangam bëgg na ma def nangam, sama liggéey bi may wut bu ma ko amee danaa def nangam ak nangam. Nga gis ni muy yàqu ndànk ndànk te doo ci mën dara, ba mel ni xobi garab yi heure yi ñuy wow di wadd ci garab yi, muy noor kundung. Waaye tamit nga gis ne bu yàggaatee mën naa am Yàlla soppil la jamono, sa dund gi tóortóoraat ba melaat ni cooroon gamb joo xam taw a ngi waaji ñëw, ak ni àll bi di yaakaarloo taw bi ñëw dekkalaat ko, beesalaat suuf si. Loolu xikma bi jàngale tey. Kon lim ci bëgga wax rek mooy ñu xam ne dund du mel neen neen rek continuer nu mel tey. Bu dee daa neex, santal Yàlla, waaye del fagaru te xam ne mën naa ñëw ëllëg naqari nag. Waaye ki naqari la teyit bu mu saalit, ndax mën naa ñëw ëllëg neex. Loolu la doon jàngale. Ñuy sant ñépp, di gërëm, di jegglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.